Ruknul Hikam. Allahumma farrihhum fil aaxirati kama farraxtahum fi dunya. Min axlaaqi salaf radiyallahu anhum kasratu shafaqati ala almuslimin attaa'ici wal aasi wa ala saa'iri alxayawaanaati. Wa kaana Abu Abdillahi almagharibi rahimahullahu taala yaquul: man lam yanzur ila al-usaati bi ayni rahma faqad xaraja an tariqi. Yani tariq asalaf saalix. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si ak yéen ci suñu rukn alxikam. Bokk na ci jikko asalafu saalix yërmande bu ñu bari, yërmande bu ñu bari woon yërmande lool ci jullit, ñeewante gu ñu ñeewante jullit. Moom na ngay jullit rekk, moo xam jullit bi jubal la di topp Yàlla walla jullit bi mooy Yàlla, moom na nga nekk jullit rekk. Waaye bari yërmande lool ba ci rab yi sax, xayawaanaat yi, les animaux, dañ leen daan yërëm. Abu Abdillahi al-Magharibi rahimahullahu taala dafa wax ne képp koo xam ne boo gisee kuy moy Yàlla doo ko xool bëtu yërmande, génn nga ci yoonu mag ñu baax ña. Képp koo xam ne boo gisee kuy moy Yàlla doo ko xool bëtu yërmande, génn nga ca yoonu mag ñu baax ña.
في كل ميدان سباقا للعلا محوا الظلام.
Waxad kaana Maarufun Alkaraxi, ku ñuy wax Maaruful Karaxi, kenn la ci mag ñooñu baax ñooñu le, daf daan def su gisee kuy moy Yàlla da koy ñaanal: Allahumma ixfir lahu warham, allahumma ixfir lahu warham. Ay waay Yàlla, Yàlla na nga jéggal kii te yërëm ko. Waaw, loolu la daan def bu gisee kuy moy. Daf ci daan teg ne: inna Allaha baasa Muhammadan li najaati nnaas. Yàlla dafa yónni sayyiduna Muhammad ngir muccug nit ñi, wa rahma lahum, ak seen yërmande. Looloo tax Yàlla yónni woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yónniwu ko woon ngir alak nit ñi. Wa marra alayhi qawmun fi zawdaqin fi Dijla wa bayna aydihim alxamr. Mu am bis mu taxaw ci tefesu nahru Dijla. Dijla ci Iraq la nekk. Ay gaay romb ko yor gaal gu def sàngara. Taalibe yim àndaloon ne ko: alaa tad'u llaha ala haulaai alqawmi al usaat? Xanaa doo ñaan Yàlla, maanaam móolu moykat yii, ndax doo leen ñaanal Yàlla toroxal leen? Fa qaala: Allahumma Kama farraxtahum fi dunya fa farrihum fi l axira. Yàlla, maa ngi lay ñaan, nii nga leen kontaanloo ci àddina, Yàlla na nga leen kontaanloo noonu àllaaxira. Taalibe yi mu àndaloon ne ko: "Waay yow, ñu ngi la wax ñaanal leen Yàlla alkande, ndax ay moykat Yàlla sàngara lañuy jëfandikoo di ko jaay, nga di leen ñaanal lu baax." Mu ne: "Maazallah, Yàlla na ma Yàlla musal ci may ñaanal ab jullit lu bon." Mu ne: "Xanaa yëgu leen ne sama ñaan gi, bu ko Yàlla nungoo, dañuy tuub, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar bala ñoo dee, Yàlla yóbbu leen aljanna. Loolu laa ci jublu. Bu Yàlla nungoo sama ñaan gi, dañuy tuub bàyyi sàngara bala ñoo dee. Bu ñu dee, sunu Boroom yërëm leen, dugal leen aljanna. Loolu laa jublu ci sama ñaan gi. Moo tax ma ne: Allahumma farrihhum fil axira kama farraxtahum fi dunya. Yàlla, maa ngi lay ñaan, nii nga leen bégale ci àddina, ñu sigreeg seen sàngara, Yàlla na nga leen bégalee noonu àllaaxira. Li ma ci jublu mooy bala ñoo dee, Yàlla jéggal leen ñu tuub, Yàlla jéggal leen ñu bàyyi mooy, bu ñu dee dem aljanna. Loolu laa ci jublu." Kon nit ku baax itam doo gaaw móolu gis kuy mooy Yàlla rek nga daal di koy ñaan Yàlla ne Yàlla na torox, saay saay si Yàlla nañu torox. Déedéet, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, ñu dellu si ci ëtt bi. Maadaamu muslimina, comme ay jullit lañu, loolu nga leen war a ñaanal. Mbokk yi, loolu la ñu indi woon tey ci Ruknul Xikam. Jullit kilifa du gaaw a ñaan Yàlla njaboot, daf leen di ñaanal Yàlla badalan mu leen di ñaan Yàlla, daf leen a war a ñaanal Yàlla. Loolu lay tekki. Kon Yàlla na Yàlla may kenn dalul jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أنا ما نهلت من العلوم كفاية، أنا ما نشرت العلم في.